Yaa ngi dégg? Jéem a rationaliser vos dépenses. Oto yi ngeen di dawal, ay oto 300 millions, ay oto 200 millions, ay oto 150 millions, ay oto 100 millions. Ci benn directeur nga yore plus de quatre oto, ay 4x4. Du yoon. Député oto 50 000, salaire presque 2 millions, li ci tegu presque 3 millions. Du yoon. Béykat yaa ngi ne la di jooy. Monsieur le président, li nga dugal ci sa permanence boobu, mënoon nga koo def ci béykat boobu nga xamante ne daa béy ba pare, gerteem ñor, mu def ko ci ay bàcc gerteem, weer ko ba mu wow, mu bàcc ko ba pare, sa kii ko lay ko ba mu set, mu def ko ci ay saaku, mu ñëw di uti ku koy jënd ci loxo, mënul am ku koy jënd. Mu wanteer, amul ku koy jënd. Yéen ñi waroon a jënd, yéen état bi sax jëndatu leen. Gerte yi boo moytu, gerte yi ren yi dañoo yàquwaat encore. Usa, N ka sibi kin ku na papia kel. Si kontra ami ku na papia kel, si bu skrivi mas li. Pa skrivi mas pa falan djomen ko regula. N na dau dja nan problema ku na regula nel. Pabia ke ku N na bin falau, si N kontau kila, bu ka na durmi dja na. Bu sibi ke ku N na kontau? Si bu sedu un omi atrevidu, un atrevida. Tra, N ka sibi kin ku sta nel. No sibi abo i omi, no sibi abo i matchu, no sibi abo i pede. Kila i bu problema. Si bu bin skrivi mas, si bu skrivi mas, bu na sibi. Gis naa sax ay nitu Pastef yi di menacer Bassirou Diomaye ne dañuy dem taal permanence am. Loolu sama ngañ new ci. Taal leen permanence bi. Gis naa ay nitu Pastef yi nee ni que ne ñoom dañuy dem. Ndax Ousmane Sonko yëkkati benn baat rek, ñoom dañuy dem ba Ndiaganiao dem taal kër papay Bassirou Diomaye, suñu président bi, papam ak yaayam ak seen kër. Sama yoon new ci. Yéen la rek. Ousmane mooy Bassirou, Bassirou mooy Ousmane. Ay doomi ndey la ak ay doomi baay. Waaw, ku la tuddee doom, tuddee sa ndey doom. Bàyyi ite Sénégal, mu dugg ci avion sénégalais yi, dem ba Sénégal, dem ba Casamance. Bàyyi priorité yi mu fekk Casamance. Mu njëkk ci sa kër yaay, mu jël sa yaay, dem visiter sa yaay, mu def ko priorité. Moo ko gënal priorité yi mu naroon, yi mu demoon fekk ji Casamance. Kooku boo leen demee taal këram wala ngeen taal yaayam comme ni ngeen ko waxee, wala baayam wala waa këram yi, man sama ngañ new ci, seen deret bi rek bu mu bañ maa laal. Pastef, coalition Diomaye am na jot bu toll ni boppam. Moom boppam moo ko ñor, coalition bi moo ko ñor. Sénégalais yi lu ñuy dund ñoratu ko. Man xamatuma dara ci moom, loo leen ko def baax na ci moom, sama yoon new ci. Yéen nag kaaw Macky, ah, kaaw Macky, ah, di ngeen daw Safa ak Marwa, doo leen dab kaaw Macky. Macky Sall moo leen gën bëccëg, moo leen ba gën guddi. Macky Sall moo leen gën timis. Dallay Macky Sall sax moo leen gën yéen. Li Macky Sall di gént muy réer, bu yeewee du ko jàpp. Yéen doo leen mus a tëdd sa ba ngeen seen ko. Ndaxte amu leen xol bi. Yërmande bi nekk ci Macky Sall, imaan bi nekk ci Macky Sall, père de famille bi nekk ci Macky Sall, côté patriotisme bi nekk ci Macky Sall, bëgg bi mu bëgg doomi aadama, yërmande bi mu am ci jigéen, yëkkati bu mu yëkkati jigéen, ñeemantal bu muy ñeemantal jigéen, moo waral mu teg fii moom ak jabaram ñi ànd teg seen servir le Sénégal, di évacuer ay doomi sénégalais yi rek, di leen yóbbu dem faj. Tabax fi façon hôpital bu nekk mu bàyyi ko fi. Tabax fi façon hôpital bu nekk mu bàyyi ko fi. Ngeen waroon nañoo rek àggale ak hôpital yooyu, uti ay nit yu baax, dugal leen fa, ñuy jël sénégalais yi en charge, di leen faj comme Macky Sall, man wóoroon na ma ni que ni comme ni ma wóoree nii que ne ni ma dundee nii dina yàgg-yàgg dinaa dee. Kaaw Macky bu dee moom moo continué woon biir Sénégal, hôpital yi mu tabax ba pare, day dem uti médecin sénégalais yi nekk au bitim réew te toog fa. Dina ko jaral sax mu daggal leen ay salaire yu méngoo ak seen salaire yi ñu doon laal fii Europe pour mu mun leen indi biir Sénégal, ñi ñëw ñu toog, ñu mun a di subvenir aux besoins des Sénégalais malades yi nar a ñëw dugg ci hôpital yooyu. Loolu ma leeroon la, parce que mënoo jël ay milliards yi toll noonu ak ay matériaux yi toll noonu nga dugal ko ci ay hôpital yooyu te doo dem uti des personnes qualifiées dans la santé pour le maniement de ces matériaux là pour ñu ñëw ñu liggéey ci hôpital. Loolu man gisuma ko. Bi ngeen ñëw ngeen toog, hôpital yaa ngi ne mu mel nii, bu yàggee hôpital yi sax dina ñëw nekk néeg boo xamante ne que ne ay sut suur yi ñoo fay ñëw dëkk, parce que amu leen xam-xam bi. Mun leen inauguré benn hôpital, parce que hôpital boo leen inauguré doo leen am médecin bi ngeen fay dugal. Xam leen nan la ñuy dénicher sax des médecins sénégalais qui sont hors du Sénégal, ñi bëgg a ñi nekk ay sénégalais nekk fii dans la diaspora, bëgg a ñibbi dem servir leur pays, leur nation, leur peuple. Y en a en pagaille, mais da ngeen dul xam sa fan ngeen di jaar. Amu leen carnet d'adresse, amu leen link, amu leen savoir bi, amu leen connaissance bi, amu leen compétence bi. Vous êtes des trous de cul bouchés, ngeen jëggal ma ci kaddu yi, des nuls à chier, des bons à rien, des faux culs ñoo xamante ne que ñoom la ñuy teg à la tête de ce pays là qui pensent qu'à leur gueule, des égoïstes notoires ñoo xamante ne que ñoom la ñuy teg à la tête de ce bel pays qui est le Sénégal. Des bons à rien quoi, des imbéciles notoires, des gens qui pensent qu'à leur cul, qu'à leur queue, qu'à leur bien-être. Dans tout ça là, il est où le bas peuple? Gis naa ñaari yi def demande, xaw ma loo leen bëgg. Wàccal kon, ku ma jël boo jël boo kii lee wàcc leen kon. Ku bëgg a yéeg nga def demande, ma jël leen, ma jël quelques personnes après ñu tàggatoo. Comme bëgg leen jouer le jeu tey moom, damay jël quelques personnes rek ñu pare ci. Boo leen defee demande tamit damay xool si seen profil bi laay dugg ma xool. Ku bëggul Macky Sall moom jàllal fële, waaw.
Tata Fatou.
Oui, Ndior.
Tata Fatou, nama naa la yow.
Maa ngi fi, noo def?
Ngi ñaan diggante lool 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 lool.
Yaa ngi ci biir?
Ah, alhamdulilah, maa ngi fi, sant nii.
Sant Yàlla.
Ça va, naka foofu nag, naka fête bi, noo ko dundee?
Sant Yàlla.
Xam naa wax war nga sonn ne temps sa baat bi daaw ba daw suuf bi, xanaa da ngaa sonn.
Ndiol, ñëwal ci waxtaan bi, ñëwal ci waxtaan bi. Sonn ou pas sonn, man sama coono je sais le gérer. Moo sonnee kenn forcé ma pour ma toog fii. Ñëwal ci waxtaan bi. Bu dee yaa ngi doon suivre waxtaan bi, ñëwal ci waxtaan bi.
Ban débat? Non, man maa ngi soog a ñëw, ban waxtaan moom?
Wàccal ci suuf. Man kekkantoo ma kenn, xaritoo ma kenn, xaw ma kenn, lijjantoo ma kenn, fregewoo ma kenn. Sénégal ak problème sénégalais moo ma frege. Bu ma kenn cherché copinage, bu ma kenn cherché di ma jéem a taquiner, bu ma kenn rentré dedans. Da ngeen di fakk fële ñoo du di ñuux nit ki seen bopp. Xaw ma la ni Adam ni Ève, bugguma xam kenn, bu ma kenn xam. Nañu sëkk Sénégal bi nga xamante ne problème sénégalais yi nañ ko xeexandoor. Bu mënee nekk salaam, bu mënutee nekk tamit lu gën a xam bootee ko doomu. Man mii taal mun naa fi toog ma xeex xeex bi ba mu jeex, mun naa fi toog ma lu ma fi wax mun naa ko waxal sama bopp, mun naa fi bañ a yéegal nit sax. Comme demande yi ñu ngi woon ci suuf, may wàccee di wàccee, moo si yàggee que ma commencé bu nekkuma fii di copinage, parce que situation Sénégal dafa toll foo xamante ni taluma foo taluma ree. Su ma paree pour foo ak ree am na fu ma koy defee. Pour muy clair, bugguma nag ak ca ñàkkal kersa kenn. Yaa ngi dëgg, bugguma fi atta ñàkkal kenn nag respect. Ku fi yéeg nag na nga yéeg, nañu waxtaan ci Sénégal. Man Sénégal moo ma ñor, xaritoo ma. Am naa jëkkër boo xamante ne que ne every single day, night and day, man lay xaar ma coupé pour ma ñëw pelloo ak moom. Pour muy clair, bu ma kenn ñoo nekk fii di ma kii na Ku ko dëgg day foog ne que ne man damay nekk fii di dëggante ak moom. Man fan lay dëggante ak nit? Ban numéro ngay jaar? What the hell? What is the fucking problem? Oh my goodness.
Non, jongama bu rafetee day réew. Waaw, madame Mbacke, def sa jongama rek moo tax nga réew nii.
No, grand sœur, this very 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 hack. Yow noonu, mais yaa ngi lësën affaire yi.
Waa, man moom kaay ma wax la, man collier bi moom rang naa ci.
Man Sénégal Eh, collier bi nag da ngay dem fële, nu mu tuddati, comment il s'appelle? Tu vas à l'autre là. Ah, comment il s'appelle encore? Kii tur bi ñëw na.
Baal ba mu ñëw nga wax ma ko. Ana sama nuyu naa sama monsieur Mbacke.
Non, dama la koy jox léegi nii. Dama la koy jox léegi nii, dama la koy jox léegi nii. Tu vas chez Agatha, tu mets vintage.
Agatha, waa, nuyul ma sama cousin, maa ngi koy nuyu, Mbacke Balla ay sa di sàkku ci moom ñaan. Soxna si Mbacke, ni nga toogee baax na, waaye di wax ni rek vraiment li nga wax dëgg la. Et man de bu ma dama yaakaar ne parfois y a des futilités yoo xam ne sénégalais yi dañ ciy apaise, dañ ciy applan, nu ñu koy waxee te sa français fàtte naa ko, dañ ciy yàgg. Man bu ñu toogee di wax, man loolu laay, c'est que man li ma gën a naqari sama àdduna, Fatou, président Macky Sall gis depuis Senghor ba ci ma président Macky Sall, ñoom ils ont eu 8 millions de fonds politiques, caisse noire. Ousmane Sonko di ko kaas, caisse noire bi, caisse noire dafa araam, caisse noire dafa araam. Ñoom ñu ñëw toog, ñu jaay ñu sénégalais yi ne caisse noire dafa araam. Non seulement caisse noire bi dafa araam, mais dañu yokk seen caisse noire. Bassirou Diomaye am 9 millions. Ba Sénégal des Sénégal ba léegi, nañu waxante dëgg, fan la premier ministre musa amee caisse noire? Musul am dans l'histoire du Sénégal. Moom astafurlah, Bassirou am 11 millions, moom mu am 9 millions.
11 milliards kay, yow yaa ngi wàññi affaire yi.
11 milliards.
11 milliards.
Waaw. Assemblée non seulement mi ngi keesam 50 millions plus fonds politique am. Pour lan xaalis boobu Sénégal en ce moment là sénégalais yi ñi ngi dee ak xiif. Caisse noire yi, les étudiants liñ leen ameel matul sax 3 milliards. Tey jii te xaalis caisse noire boobu, étudiants yi xam ne seen xaalis yooyu si la ñuy fayee seen kii, seen papa yi nekk sonn sonn bay bëgg a dee, ñu war a dimbali seen waajur 13 mois de salaire, 13 mois. Te boobu buñ compoon ci kii nu mu tudd, ci Ousmane Sonko 1 milliard, comp ci Bassirou 1 milliard, comp ci El Malick, fay xale yi seen xaalis. Les étudiants là, c'est l'avenir du Sénégal, c'est les futurs présidents du Sénégal, c'est notre espoir, l'avenir. Defuñu ko. Moo tax man bañ naan ay Pastef nii. Gis nga, man changement bi ñu bëgg am Sénégal, ce n'est pas notre génération de, c'est la génération de nos enfants. Loolu mooy am. Mais génération bi, c'est tous des racailles et des caïmans. Ku ci toog sa bopp nga toogal ak sa poche pire ak ay arriviste yoo xam ne ku ci nekk da nga bëgg. Koo ci gis ci ñoom ñu ngi toll ni mbëng-mbëng, seen lex yi toll ni nu ma xamul, te fekk sénégalais yaa ngi xiif di sonn. Kanta nag man fenn moom xam naa duñ fa xaw a d'accord tuuti. Fatou, man président Diomaye ànduma ak moom, faraluma ko, sama yoon newul ci moom. Mais je trouve que un président de la République, s'il veut un deuxième mandat, am ay nit yu koy àndal, war na am siège am. Nañ waxante dëgg, parce que mu neex ñu mu naqari ñu, Ousmane Sonko du bokk 2029, il est éligible. Te fii procureur
Waaye mama kii Tata Zeyna, xanaa balaa ngaa tabax siège di xëccoo deuxième mandat, nga satisfaire sa peuple bi nga xamante ne dañoo xiif, dañoo mar, dañoo rafle, dañoo feebar, nga war leen mën a faj.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Balaa ngay dem di wëri di dang-dangi di wu di li war a ñëw fii ak 3 ans, xamoon na di nga ko dund wala doo ko dund, na di nga ko fekkee wala doo ko.
2 ans yi Dernière année bi bu ko ci boolee année politique la.
Exactly, 2 ans moo ko fi def.
Waaye 2 ans.
Léegi nag ci daar daar bii, sénégalais pendant 2 ans ngeen téye économie Sénégal te toog ci kawam ngir ay manipulation, ay fen, bëgg a tutoo kut Yàq deru benn nit, muy ancien président bi fi jógee ak ancien régime bi fi jógee. Daaraar bi lan moo fi nekk?
Mais ku Yàlla defar, est-ce que mën nañ koo yàq?
Moom bu doonee gor, lan lay uti sax pour uti ay siège? Li muy doyee siège, moom am na moyen pour dem dugal ko ci ay siège, mais amul moyen bu muy jël dugal ko ci Sénégalais yi.
Loolu moom dëgg la.
Non, man mënu ma gis lu anormal ma di ko dugal ci lu normalité. Man Diomaye moom, siège bi dama jàpp ne que il avait pas le droit. C'est une trahison qu'il a fait au peuple sénégalais. Il avait pas le droit avec tout ce qu'il doit bâtir fii, li mu war a àggale ci ay bâtiment, ci ay tabax, ci ay électrification ak ñoomi seen, des forages ak ñoomi seen, mu bàyyi loolu yëpp, mu dem di dang-dangi ci benn poste, ay benn coalition. Depuis certain temps, ça fait plus de 3 mois, ñu téye Sénégalais yi en otage pour coalition Diomaye Ousmane Sonko, coalition Diomaye Ousmane Sonko, Mimi Touré, Aïda Mbodj, Mimi Touré, Aïda Mbodj. Léegi moom dem na defi ci tournée économique am, Ousmane Sonko.
Mais est-ce que Mais est-ce que fa xam nga lan la? C'est que ñoom waa Pastef, ñoom ñoo ñu bëgg a yóbbu ci xeex boobu, te ñun loolu fi mu nekk nii dañu gën a retardé. Pour man, ils vont rien faire, rien de bon ils vont le faire. Donc le temps que ñu topp ñu duñu occupé ci Jomaay siège, Jomaay Sonko ñu ngi xeex, Jomaay Sonko añ nañu, Jomaay Sonko reer nañu, les gens sont concentrés sur ça.
Voilà.
Ma ne la, régime bi, ils ne vont rien faire. Te man li ma bëgg ñu xam ko muy Sonko ak Jomaay, bilan bi seen bilan la ñoom ñaar. Ils sont condamnés à travailler ensemble. Sonko, il va être jugé par mandat bi, Diomaye va être jugé par mandat bi. Te Diomaye bu yaakaaree ne Sénégalais yi dinañ ko éliraat ci lii fi am nii, nax na boppam. Barki salaatul faatiha du fi toogaat. Xaw xanaa ñu sàcc élection yi, comme moom fi mu nekk ni militaire sénégalais yi ak armée bi ñooy xaritam, ñoom ñooy parti politique am. Man dama yaakaar ne militaire yi ñoom ñooy parti politique am. Boo waxee une deux trois mu dem dugg ci militaire yi.
Gisoo Casamance, loolu lañ nekk di waxtaan. Ñu ne ñoom bi ñu musee ci président yi di ñëw Casamance, lim Diomaye déployé ci armée militaire, gendarmerie, police, foo tourné nga daj ak ñoom, foo tourné ñu daj ak moom. Ba pare, balaa moom muy ñëw, 2 semaines avant moom muy ñëw sa Casamance, ñu commencé di rafle nit ñi, di jàpp nit ñi pour un oui, pour un non, ay carte d'identité, ay affaires yooyu. Sonnal population Casamance pour lan? Xanaa visite économique balaa nga koy def day fekk nga def benn affaire. Yow demoo inauguré ji, yow demoo tabax, da nga dem pour dem déglu Sénégalais yi li ñuy am foofu, li ñuy jàmbat ci ko zone Casamance yooyu. Projet yooyu mu doon visiter noonu yëpp, bi mu ñëwee dafa fekk benn tableau boo xamante ne que ne ces tableaux là ça date. Liggéey bi commencé woon nañ ko sax grâce à Macky Sall.
Ah, félicité na Macky Sall de, félicité na Macky Sall.
Moo président, ma ne Macky Sall moo présidé tous ces différentes kii mu demoon noonu, fi mu jaaroon noonu. Léegi mu dem noonu, il se comporte comme un inspecteur des travaux finis, ah, ou bien un inspecteur en travaux en cours. Ku ko sant?
Mais nañu kontaan rek, nañu kontaan ndax lu mu dee dee dinañu abal. Loolu moom 2029 dinañu abal. Xaw ma kuy mën a toog ku fa Yàlla teg, waaye du ñoom. Waaw, bàyyi ma may keneen mu toog, maa ngi wàcc di kontaan nag di la wax ni.
Non, toogal, toogal, mën nga toog sa grande sœur, man yow dérange wu.
Tu es toute belle.
Merci, thank you so much. Demal, demal Agata Diñte, Diñte di ngay dem nga tappe Agata Diñte, nga dem nga tappe foofu. Ah, du ma la wax prix bi nag, boo demee di nga ko gisal sa bopp. Boo ñëwee nag bu ma dóor de, dégg nga? Ma ne ko bu ma dóor, xam nga man foofu rek laay jëndee, wala ma dem ci Pearl, Pearl rek laay dem, yaa ngi dëgg, wala Pandora, wala ma dem ci Agata. Ñett yi laay dem daal ma jënd, parce que boo kiyee seen
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar naa leen bu baax a baax.
Delloo ziar. Kuba.
Di leen masaw coono. Man moom duma ci wax lu bari, duma ci wax lu bari, parce que wax dëgg Yàlla man seen politique bi man.
Ñoo ko bokk.
Premier ministre demu fa, yow defagoo fa dara. Te bi nga demee, lan la fa proposé Casamance? Lan la leen proposé? Lan la proposé Sénégalais? Ñun bu ñoom bu ñu ñëwee ci nguur gi ba léegi, ana ban kii boo xamante ni lii teg nañ ko, nga xam ne lii intérêt Sénégal moo tax?
Ah.
Lu xëccoo ci
boo ko amee Mooy tamit mi ngi ne la dem na uti siège am, peinture ko ba mu bleu, ba mu saf. Yaa ngi dëgg di concurrence nag ak asamaan si. Liggéeyal ñu Sénégalais, mais ñu liggéeyal seen bopp nag.
Ñoom seen bopp mu ngi neex.
Seen bopp kay,
seen bopp kay mu ngi naay. Seen bopp kay dara lépp a yokku foofu, parce que ñu lu ñu njëkk a def, takki ji ñaareel la ñu def. Ñii takki ji ñaareel, ñii jël seen oto. Xoolal le 8 bi, 4x4 bu oto boobu moo indi woon foofu. Nga ne ñëw da ngay naqarlu ñi dee woon ci kii bi, nga ñëw fa.
Nga indi oto presque 300 millions CFA, nga indi oto 300 millions CFA, nga indi dàll 1 million 300 mille, nga indi montre buy jar plus de 50 millions CFA, nga indi lunette buy jar plus de 3 millions CFA, nga indi pantalon buy jar presque 200 000. Yaa ngi dëgg. Nga indi veste buy jar plus de 400 000 francs CFA, ah.
Nga ñëw fa, amul loo fa def. Nga indi kii boobu mu indi yëpp ak cortège yooyu yëpp, ñaata million lañ fa dépensé, te amu fa benn njëriñ boo xamante ne wax na ko lii nga xamante ne bu
ñoo xam magistrat yooyu sama yoon new ci, dootuma leen défendre ci. Xam nga man maa doon défendre fii police, di défendre gendarmerie ak ñoomi seen. Boo waxee ñu ne la parce que sa papa dafa jaar ci dëgg la, parce que sa papa daa sol tenue, ok. Mais ñoom ñoo war a respecter seen bopp. Bu ñu nangooti kenn di leen manipuler, di leen utiliser, di leen dóor ci kaw askan bi. Police yooyu, man sama yoon nekkatul ci ñoom ak magistrat ak juge ak da nga gis la dernière fois bi ñu libéré ñoom Badara Gadiaga ak ñoom Abdou Nguer, bu ñuy attaqué fii magistrat yi ak juge yi, procureur, da nga gis ma réagir? Ma réagir ratuma. Bu njëkk ba boo laalee juge, nga laaj magistrat, nga laal procureur, ma génn, nga laaj police, nga laal gendarmerie, militaire, ma génn. Ma léegi génnatuma, parce que lu leen métti kenn du ko yëg. Ñu ngi toog, ñiy bëgg di ñëw sa inbox di la ko dee, yow nga génn ci kaw. Te bés bu ñu la jàppee kese doo ci gis kenn, du ma ko nangu.
Waaw, xam nga ñoom armée bi, wax dëgg Yàlla, boo gisee ñun dañuy continuer di leen di jàppale, parce que ñoom dañoo tegu loo xamante ne mën na am ci seen yar, ci seen éducation, mayu leen ñu génn wax leen ni li wala ñuy génn di manifester wala leen ni li, même bu ñu amee lu leen naqar. Parce que mos naa bis benn témoignage bu ñu xamante ne def nañ ko ci président de la République Macky Sall, bu muy dem foofu, pour mu bett leen, pour mu xam luñ fay dund, ndax parce que suñ fa ñëwee ci bëccëg bi, dañuy defaraat kii bi boo mel ni ñu ngi dund ci jàmm. Kon ñoom dañoo am éducation boo xamante ne yaakaar naa nekkul lu ne la ñu mën a génne tant su demul ñu bo sës. Moo tax man ñoom dañ leen di ñaanal rek, gën leen encourager. Mais wax dëgg Yàlla, lu métti la, parce que soo amee njiit boo xamante ne wax dëgg Yàlla tegu la fu mu la war a teg, joxu la benn cër bi, dafay métti, dafay métti. Loolu moo tax njaboot daal, ku ne bu sañoon soo amee njaboot, njaboot gi ñu sutural la, ñu tadaxal la, te loolu dafay bokk ci seen wax ak ci seen jëfin. Wax dëgg Yàlla daf ciy bokk. Mais nag su loolu tamit mu ngi ci responsabilité président de la République, parce que moom mooy yor décret yi tamit, war naa jël responsabilité yenn yi, bañ nit ñi di attaquer constitution yi. Amul foo bokk nag, amul kii fii nga bokk. Loolu président de la République am na ci cër bu baax a baax, mais ñoom tamit am nañ ci cër bu baax a baax, parce que ñoom suñu buggee gis président de la République dinañ ko gis, képp kuñ ko soxla dañ koy gis. Mën nañ waxtaane ko, ñu xam ne lii wax dëgg Yàlla naqari nañu ba ci kanam Yàlla, nañ ko jéem ñu dindi ci solution bi. Mais nag suñ ko deful tamit dafay am problème. Mais wax dëgg Yàlla dañoo nekk situation boo xamante ne réew mi, loo ci wax te dëgg rek te Yàlla tax, réew mi dafa bloqué wu. Te li ko bloqué andiwul lenn lenn ci nit kul benn nit boo xamante ne 2014 ba léegi mu ngi ci réew mi. Lu mu la wax suba, gannaaw suba mu weddi ko, lu mu la wax tey, suba mu weddi boppam. Kon man jàpp naa ne président de la République war na occupé wu ci population bi, parce que ma cinq yi mandat yi ci loxoom la jaar.
Ala kulli xaali, lépp luñ fay kii ëllëg moom responsabilité moom la. Léegi nag su xamee ne kii moo koy tardal wala kii moo ko tere mu def li mu war a def ci 5 ans yi, loolu tamit su ci jëlu responsabilité moom la engagé. Mais yaakaar naa ne Sénégalais dinañ yeew fii balaa 2029, balaa ñu falaat nit, dinañ xam nit kii mooy kan d'abord, parce que fal nit ci koo xamante ne soo liiree CV am doo ci fekk dara. CV boo xamante ne def seen CV, xoolal seen CV, impôt domaine 15 ans, sàccuma, ñëw rek di yuuxu ci kaw nit, di accuser di te du indi benn kii, ngeen jël ko jox ko yenn responsabilité. Kon man xam naa ne fii ba 2029 moom ñu ngi ci problème yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lu métti la, te il faut nit ñi def ci jaamu Yàlla, parce que soo waxee dëgg ñu lay saaga fee, soo wax dëgg te Yàlla tax ñenn ñi taxaw fee di la saaga, di la def lu ne, amul fu luñ dul def pour attaquer la. Kon lu métti la, del ñaan Yàlla daal Yàlla génne ñu ci jàmm. Duma ci sonn bu bari, ma bàyyi nit ñi di wax, mais daal di leen encourager yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne am ngeen seen voix quoi. Jaajëf.
Amiin. Fi la ñëwal, fi la maa fii ñëwal.
Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Madame, comment vas-tu?
Ça va.
Fii la boo fii la nuyu naa la yow. Eh, xaama wàcc ci tapote yow kii, yow dafa mel dañu signalé sa live bi.
Dañoo signalé live bi yàgg na, man war naa ko fii sax.
Xaaral, xaaral ma wàcc tapote.
Dama ko bëggoon a fay sama taalaat ko sax, mais après ma ne.
Non, non, mi ngi wàcc rek te sa live day ëpp lii.
Mu ngi wàcc rek, mu ngi wàcc 140. Mu ngi wàcc.
Mu ngi wàcc rek.
Man damay dellu si visitu kii naka mu Serigne Gundu fee Casamance.
Kon yow tamit da ngay topp gars yi ci affaire de Serigne Goundou.
Moom lay topp kat, parce que fa ñun fii dañ koo jàppale ba mu mot sëkk. Man gisuma tournée économique bi, lan moo fi war? Yow pont Émile Badiane fa dafa kii bay xalangu, xanaa moom gisul loolu, gisul pont Émile Badiane balaa muy dem. Xanaa service renseignement généraux yi dañ koy envoyé ay kii mu xool situation dëkk bi balaa muy dem déployer, laa la wax, des centaines et des milliers d'armée, gendarmerie, police, ñëpp la entraîné foofu ci tournée am bi. Mel ni yow sa lan moo nekk Casamance loo xamante ne lu war déploiement boobu? Man j'ai rien compris en fait. Day mel ni foofu c'est une zone boo xamante ne une zone de guerre. Guerre sax au moins sax am na noo xamante ne ni ngay demee sax motul.
Fépp fu ma dem dama ko seetlu temps yi nii, fépp fu ma dem dañ naan ñu ngi signalé. Sànq sax ba ma ñëwee ñu ne ñu ngi signalé, looloo tax ma burle la bi balaa yàq.
Ok.
Loolu
Gars yi da ngeen di tapoter nag sans arrêt, tapoter leen, tapoter leen, wala ma coupé ma recommencé waat.
Non, bul coupé, bàyyil ma wàcc léegi xool ba xam, bàyyil ma wàcc ba ci kanam moom.
Xaaral ñu wàcce tapoter tuuti, après ñu yeggaat rek.
Comme ça yéen ngeen continuer ko yéen ñaar.
Man de man moom sonnal nañ ma fu mu nekk nii, du gis ngeen maa ngi ci 15 signalement, 15 signalement, ma am ñaari menace de tapotage de 10 minutes, sinon le live sera coupé. Laa am ak TikTok. TikTok léegi daf may menacé.
Bàyyil ñu wàcc tapoter.
C'est pas possible.
Man daal loolu laa gis. Ma ne pont wu Émile Badiane bi fa, pour me reprendre, pont Émile Badiane bi xanaa gisul nu muy xan daanu ba xandu.
Xam nga bu oto
Man je sais pas moom financement yooyu ñu waxoon, parce que man li ma jaaxal mooy financement bi Macky Sall réglé woon na ko balaa muy dem. Ana financement, ana xaalis boobu?
Ñoom
Man looloo ma jaaxal ba tey.
Ils ont arrêté, ils ont stoppé tous les travaux, ils ont récupéré l'argent des travaux, loolu lañ def.
Voilà, loolu lañ def. Normalement pont bi, normalement ñu ngi dugg 2026 bi pont waroon na jeex, parce que pont bi commencé woon na si côté ndox bi fu mu doon ñëwee noonu.
Merci, Tapote leen waaye mu yéeg, waaye laay bi yéeg ñu may signalé. Yow kii du Ñu ngi signalé, ñu ngi signalé rek.
Tapote leen gaay.
Philo, yaa ngi gis baar bi, non?
Maa ngi gis baar bi kay, ñu signalé rek.
Baar bu rouge bi.
Xaar ma def.
Wala nga wàcce nga tapote ak gaay yi ci kanam, kii wax sii wax, après ma yéegal leen par benn benn ñu xool.
Xaaral ma wàcc tapote, xaaral ma wàcc tapote.
Waaw, après ma yéegal leen par benn benn. Si ñëwal.
Gars yaa ngi may sonnal, ñu ngi may signaler rek. Waa lii maa ko jàmm. Grand tata Zeyna, waat naa ko ci Yàlla ak keneen ki, xaw ma kan lay kan moo nekk di Gibson. Ci commentaire yi laa gis ne que ne yéen a ngi joxe fleur yi, nekkatul di feeñ sa ci écran bi. Eh si yow miy yëg nii, ubbil sa micro wala nga wàcc si suuf, parce que man ñu ngi may signalé te lu ma wax bu bëri bu ma ñoo merloo. Man la ñuy signalé kay, ñaari signalement encore. Kii wàcceel ma fi la, wàccel kii, wàccel kii, wàccel kii, ma kii lii, ma réglé signalement yi, wàcce ko, ma contesté ñaari signalement yi, mu doon 17 nag, mu doon 17. Non, xam naa li fi ma jëm ak ñoom. Tëj sama page lañ bëgg. Loolu lu ma leer la 100 %. Loolu moom man xam naa ko. Tëj sama page la, tëj sama page lañu bëgg. Man loolu xam naa ko. Xamante ne mënoo koo wax kenn. Na di ñëwoon nga ñaanal ma. Gars yi, tapatal leen ma, tapatal leen ma. Bu ñu amee 200 encore ma yéegal leen. Tapatal leen ma, tapatal leen ma. Non, man waa APR, man du ma ci woo kenn. Ndadi foo ne? Waaye ndadi nee na men tam may di fan la dadi dem? Sëñ bi ñaanal ñu. Gars yi, tapote leen waaye 10 minutes yi bañ a kii, ñu bañ a tëbal affaire yi. Il nous reste 6 minutes de tapotage. Voilà. May woo sama jëkkër nag, may woo. Ah, ku def lii? Dadi.
Waaw.
Dadi, ñaanal ma waaye gaa yaa ngi signalé sama page bi rek, dañ koo bëgg a tëj.
Pour lan?
Xaw ma. Dañ koo bëgg a tëj, ñu ngi may signalé rek.
Le gars yi tàppate.
Tapote nañ ba sonn nag, wax dëgg Yàlla, tapote nañ ba sonn. Signalement yi am naa trois 10 minutes de tapotage. Troisième bi moo nekk nii, moo nekk di jeex nii, des na 2 minutes. Ñu ngi tapote, ñu ngi dugal kër yi, mais ñoom tamit ñu ngi signalé ci suuf nu ñu ko mënee, ñu ngi koy signalé. Ndani ma bàyyi la ma concentré fii ba ci kanam.
Doo coupé live bi tamit kon.
Pour ma couper ko, ma recommencé waat ko. Merci beaucoup ci kër yi. Dara bu
Maanaam ci kanam kon.
Gisuma la foo ne. Sa gannaaw la kanam bi rek lay gis. Na di foo demoon?
Non, yaa ngi live ba noppi di wax ak man di wax kii.
Waaw, ba ma pare dadi ba ci kanam.
Waaw, d'accord.
Dugal nii nga xoolal ma ko, après nga wax ma. Sa doom bàjjen baa ngi la doon laaj, tata Zeyna la doon laaj. Yéeg na fi sànq di la doon laaj.
Saa sey naa nuyu ma ko.
Dina ko dëgg incha Allah. Mi ngi tapote sànq ba léegi, dana naa tapote ba weñ loxo baaraam ci des. Man la ay man pomme de terre bi nga may may nii di ko muur sama kanam. Merci beaucoup ci pomme de terre yi boog. Ren moom dinaa lekk pomme de terre ba sama biir bi fees. Gis ngeen sama kanam ji kii nu mu ko defee di ko déformé, jox ma bii di pomme de terre. Bakary ngi noonu, sa doomi di jaay Bakary ci commentaire yi. Dani maa lay bàyyi ba ci kanam ma jël gars yi. Ah Bakary, non, jëlaguma, dama yéegal ay nit, après dama leen mujjee wàccee pour ñu mun maa tappatal 10 minutes yi. Man damaa waaru sax, laay bi demoon ba 300 et quelque, ñu wàccee ko ba presque 170. Bii combat de moom ele dadi foon naa la. Bisous. Ciao ciao. Ma concentré fii, ma bàyyi ko tuuti, dama namoon love love bi. Ma commencé leen jël ñi xool 10 minutes yi jeex na kay. Kii de, kii du Sénégal rek, kii ba Sénégal rek la. Fii la xoolal ma ndax la même personne la, même personne, ndax sama noon bi la, parce que man Sénégal rek yi ma xam yépp samay noon lañ. Xaw ma kii ne kan la. Baro kii nu mu tëtti Barooje defal sa demande. Yéen ñi defoon demande, defaatal leen demande, ma jël leen. Ah, yaa ngi noonu di ree kay. Fii la xoolal ma ndax sama noon bi la, parce que man dama yéegal sama noon fii sama live. Jël naa barooji, ñu jël Sénégal rek, moo xool ban Sénégal rek la, parce que gis naa la ngay ree. Abou Dieng ñëwal, xaw ma yow yaay kan. Sénégal rek ñëwal. Oh, ku yéeg mu tëj micro wala ma wàccee la rek. Sénégal rek waxal, yow la ñuy déglu. Ca dama ki yow ñëwal.
Fatimata, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la jox sa wàccuwaay.
Di la ñaanal jàmm. Xam nga nag, buñ fekkee ne da ngay wax lu am njëriñ ci réew mi.
Ñu signalé la.
Duñ la ci bàyyi. Am na ñoo xam ne Bu fekkee ne da ngay yéen di wax lu am important, duñ la ci bàyyi.
Duñ la ci bàyyi, xam naa loolu.
Yàlla xam na ne ñoom xam nañ ne léegi ci ñaari mbir la ñu mën a jafandu: signalement ak li nga xamante ne, parce que ku amatul argument nag, wax dëgg Yàlla, signal rek ngay moo lay dese.
Wallaay.
Ñoom xam nañ ne bu ñu sekkee gars yi panel yi, gars yi lekk leen, ñëwatuñ sax ci live. Léegi signalement rek lañ jël léegi.
Waaw, dañuy signalé rek.
Léegi ci loolu.
Man moom, man maa leen ko dëggal nii, maa ko dëggal sama bopp.
Léegi loolu
Nee nañ dinañ nañu tëj sama page. Keroog sa waaj, gis nga xale bu góor boobu dee noonu, ki ñu jam noonu. Kooku nee na tant que sama page bi tëjuñu ko, nee na moom du am jàmm. Nee na patriote yi moom dañoo sàggane sama page bi, xamul lan la ñuy war a mën a def pour ñu tëj sama page. Nii la ko waaye ba mu dëgg.
Dañ cee mënul.
Waaw.
Mënuñu ci dara. Xam nga nit moom, booy xeex ak koo xam ne Yàllaa ko yëkkati, yaay sonn. Koo xam ne
Doy na waar ah.
Koo xam ne ni am na lu muy apporter, parce que gis nga nit ki su fekkee ne yow nee nga yow da ngaa wóolu say argument, say wax da nga ko wóolu, jarul ngay signaler live fi jàmbur yi. Da ngay ñëw yéeg, bañ a saaga, bañ a xaste, ñu ñëw nga yéeg, nga indi argument teg. Ñun liñ lay wax, ñun ay fee yu am lañ lay wax, wax la li nekk ci réew mi, contexte bi nit ñi tollool lañ lay wax. Instant yi ñu ngi lay wax ci waxum Jomaay fi nga xamante ne foofu la demoon ca fële ne le Ziguinchor, waaw, ne tournée économique lay def.
Casamance.
Ma jàpp ne loolu soo ko fa boo fa waree dem, da ngay def bilan, da ngay jiital bilan ba pare. Yow 2 ans nga yor réew mi, réew mi ci bëpp boo féppay metti, yaramu màgget la. Baykat yi ñu ngi commencé wax marché ambulant yi. Waxoon nañu barki Dembo Njaay, ñi nga xamante ne ni ñooy kii bi nu mu tuddati, marché ambulant yi waxoon nañu barki Dembo Njaay, ñi nga xamante ne nii mooy étudiants yi waxoon nañ. Léegi yow boo demee tournée économique, Lan nga leen di expliquer? Man loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi ci topp, yaa ngi am benn premier ministre boo xam ne moom mu ngi lay indil coow mbokkam. Moom li ko intéressé nit ñi, li leen intéressé moom looloo ko intéressé.
Yaay tapote leen.
Li leen intéressé, li intéressé nit ñi, moom looloo ko intéressé wul. Moom lépp la yaakaar mooy bokkam rek lay xalaat fu mu ne nii, bokkam rek lay xalaat. Léegi nag ñun dañoo bëgg nañu liggéey, nañu liggéey. Liggéey mooy tax ñu fal la, du dem di ay politique wala affaire yooyu noonu. Loolu taxul ñu fal kenn. Li tax ñuy fal doomu aadama liggéey la. Dañoo war a liggéey, bàyyi élection jotagul, élection des na lu bari, élection des na lu bari, 2 ans ngeen tëral des na, mais liggéey leen ngir Yàlla, liggéey leen. Nañ ñu indi lii lu ñu doon dig di ko dig askan bi, askan bi fa la leen di xaar. Man waxoon nañ fi di wax naan xale yi dem ci géej géej affaire yooyu noonu, di wax ne liggéey bu amoon ci réew mi xale yi duñ dem. Mais xanaa ci ñoom biñ ñëwee ba léegi ban société la ñu ubbi? Doon jiiñ ay Macky Sall entreprise naan non, ay tabax du priorité, lii priorité mooy ay ubbi entreprise. Léegi ñoom yan entreprise yi lañ taxawal yu askan yi xam? Man de gisaguma. Su fekkee ne nag yow gis nga entreprise, nga wax ma ko. Fatimatu, da ngaa gis entreprise bu Jomaay ñëwee bu mu ubbi? Ah, dégguma la de, sa micro laa tëj, sa micro laa tëj, sa micro moo tëj.
Ah, entreprise permanence Diomaye président kay moom boobu moom gis naa ko. Bu weesoo loolu moom, gisuma la fi ba Diomaye defar. Foofu de moom gis naa ñi def ca peinture, mu def fa peinture, def fa photo, foofu moom liggéey na fa.
Waaw, entreprise boobu nag nga gis, ñun ñëpp moom lañu gis. Boobu entreprise rek lañ fa gis. Léegi entreprise yooyu, waaw, léegi nag ñun dañoo bëgg nañu ubbi entreprise, waxuma la pour nit ki, kenn nit ki, entreprise pour askanu Sénégal. lañu soxla.
Sénégal pour Sénégalais.
Bu nit ñi, waaw, entreprise pour askanu Sénégal bu nga xamante ne nit ñi dañuy liggéey di dem di wàcc di wàccaale dara di yor seen kër. Dañoo waxoon ne dafa néew ci réew mi, loolu dafa néew ci réew mi. Léegi nag, léegi loolu pour muy bëri, ñoom ñoo koy liggéey. Dañ dem ñu wuti bailleur de fonds yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy doxal dëkk, ñi yor alal ñu bàyyi leen te bàyyi nit ñi ñuy tëj affaire yooyu noonu, ñu jéem a wut li nga xamante ne mooy sukkali réew mi. Mais réew mi bu boobaa nag, boo taxawee yuuxu di def tournée économique dina safe. Mais instant yi nga xamante ne réew mi yaramu màgget la, foo bés muy metti, ñëpp a ngi jooy, ñii ñu ngi jooy, ñii ñu ngi naan ëllëgu Sénégal fan la nar a jëm, nga topp naan ñu ay tournée économique. Beneen bi ci topp mooy élection li ma waxoon sànq, premier ministre élection jotagul te moom mënta fexe ba bokk, mënut a buruxlu ba bokk. Te Mame Mbaye Niang mii mu ko sekkal, Mame Mbaye Niang moo ko gën a dëgër bopp. Gis nga sortie Mame Mbaye Niang bi, du gis nga ko? Gis nga lim ci Waaw, du gis nga ko?
Gis naa ko wallaay.
Gis nga lim ciy wax, wax yu leer la ci wax, wax li nga xamante ne benn sénégalais mënu ko dindi. Sénégalais yi nelaw, dañoo tëdd rek, mais dañoo sàngu rek, mais kenn nelawul, xam nañ lii dëgg. Léegi nag bu ñu yaakaar ne ñoom Pastef googu noonu ñooy tax Ousmane Sonko bokk, dañuy nax seen bopp, parce que réew mi dafa am nu muy doxee, réew dafa am nu muy doxee, réew dafa am état de droit, dafa am ñoo xam ne ni du doole mooy tax nga bokk, du wax mooy tax nga bokk. Lii tax nga bokk daa fekk nga war a bokk, nga bokk. Soo warta bokk doo bokk. Te Mame Mbaye Niang intelligent ne intelligent boo xamante ne nit ñi dañ koy bàyyi xel. Bu dee wax sax doomu aadama dañ koy déglu di xool li muy wax lu mu doon, te li muy wax day leer, li muy wax day leer. Dañ koy jéem a di ko jéem a dénigrer wala di ko jéem a sosal, te moom buy teg lu wér pegg lay teg, loo xam ne nit mënu ko dindi, nit mënu ko dindi, loolu lay teg. Te loolu mooy doomu aadama. Léegi nag ñoom buñ jàppee ne ñoom ni ñu mel ba ñëw ci au pouvoir manipuler, ah, wax wax yu ñaaw, torox, jéem a dénigrer ay doomu aadama sans preuve. Loolu bi ngeen jotee, bi ngeen di wut gouvernement la boobu jotagoo leen nguur boobu, loolu mun na dugg ci bopp nit ñi. Mais jamono jii ngeen fexe ba jot nguur, mënatoo leen manipuler ba askan bi dégg ko, parce que askan bi moom en réalité dañoo sonn. Parce que yow bu ñuy wax dañ naan la non, instant yi yow boobu nekk goo pouvoir, parce que yu bëri information yu bëri doo ko jot. Mais bi nga xasee ba nekk pouvoir, soxlaatuñu ay manipuler. Li ñu soxla mooy loo wax teg ci preuve, parce que loolu la ñu soxla ci njiit, loo wax teg ci preuve. Mais boo mënta am preuve, ngir Yàlla doo wàññi wax ci, nga suturaal sa bopp. Dañ ne nag gàcce bu gàtt moo gën, gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Yow wax nga
Lii dee la benn paa wax, xaaral bu ma juumut. Ma xool ko ne dinaa ko gisaat.
Waaw.
Kooku de daa mel ni dafa.
Doon lastaxaaral Ousmane Sonko mu gis ko. Kooku li mu wax de, ma dama ne kii xanaa da ko doon lastaxaaral. Xaaral, may ma tuuti rek.
Doon listixaar, listixaar, listixaar.
Ñu déglu ko.
Ok.
Gars yi bu tapotee nag, tapote leen, tapote leen ngeen déglu paa bi lu mu wax li jëm ci Ousmane Sonko. Waaw, man ma yokk fii.
Lu bëree bëri li ko nit ñi di topp, di ko topp, di ko vaar, Yàlla xam ne lu jaratu ko, parce que nit la koo xam ne conscience am nekkatu fa, parce que ku ñuy waar vaar yu toll ni defu la dara. Mais boo fekkee ab niiw bu dee ba ñu sàng ko, nga ñëw di ko dompat, da koy yëg. Waaw, loolu la, parce que fi mu ne amatul yëg rusukaay. Waaw, maanaam fen yoo xam ne amoo ci kersa, amoo ci rus-rus, vraiment ka bu garaaw.
Xam nga lii yàgg naa di leen ko souligner.
Lu bëree bëri li ko nit ñi di
May ma papa, ma ne leen Ousmane dafa dévergondé, mooy nit ku xamoon koo xamante ni kersam dem na, amul honneur, amul dignité, amul rusuwaay. Nit bu demee ba toll ci dimension yooyu day ñàkk jom. Le mot ñàkk jom, définition ñàkk jom, c'est le cocktail de tout un ça. Lii ma leen lii ma lii yëpp, dignité bi, honneur bi, xam nga, ak ñoom seen éthique morale bi ak lépp. Bu demee, yaa ngi dëgg, da ngay ñàkk jom, dara du la safati, sa bopp rek, sa bopp rek. Fa la toll nii ci état d'esprit. Billaay, bi ma yemee ci vidéo bii, dama kaa partagé automatiquement ca Domaki, dama kaa partagé automatiquement. Ma ne paa bi dafa mel ni dafa jàng li dafa kii li nekk sama biir xel.
Non, est-ce que ma tegal la ci dara? Est-ce que xam nga ne paa bii nii, est-ce que xam nga yow paa bi Macky ñu koy, paa bi da doon jàppale Sonko, jàppale na ko ci boor bu ne. Gis nga jamonoy tey jii nii ñiy wax dëgg, billahi wallahi, di retourner di wax sénégalais yi dëgg, ñu bari dañ doon jàppale.
Kon paa bi dafa doon jàppale Sonko. Paa bi mooy kan?
Wallahi, wallahi, da doon jàppale Sonko. Oustaz Dramé la xaw ma, da doon jàppale Sonko ay jamono. Nit ñëpp doon ko seetaan. Boo demee di seetaanaat archive yi, boo demee xoolalaat nga seetaanaat. Tey jii nii ñëpp ñuy taxaw di wax dëgg dañ doon jàppale waa Pastef.
Ban Oustaz Dramé? Oustaz Dramé men mooy demi paa boobu doon di doon wax Ousmane Sonko.
Paa bi 2S la nekkoon, 2S ci boppam la nekkoon, doon jàppale Sonko. Demoon na ba day di wax, boo demee demal nga seetaanaat archive yi, 2S la nekkoon, wallahi lazim.
Beneen bi suñu ministre
bi nag dañuy wax ni dafa feebar. Sunu naataangoo Baba Aïdara moom moo ne ministre bi dafa feebar, waaye France la dem fajoo ci. Bon, yaa ngi dàgg santeeg France, mais boo feebaree France ngay dem fajoo ci. Xam nga sunu kilifa yi tamit dañu war a xool bu baax li ñuy def. France, man dama ko yàgg wax, ñun ak ñoom dafa yàgg, ñun ak ñoom joxolante ci njëkk ak teraanga moo war a am, mais pas defante, pas dàgg sante, pas xeexante. Te yaa ngi nii, ñoom France bu ñu la tëjaloon seen bunt, fooy fajoo? Mënoon nga toog fii nga faju, mënoon toog nga faju, mais France nga dem faju ci, après di dàgg sante ak ñoom.
Xam nga lii dafa rusu. Ministre de la justice Yacine Fall. Ñu ne dafa feebar, mu làkkatu ndànk dem faju ji France. Te moo fi toogoon barki dem ba Njaay, mu toogoon fii di tati carte. Man kooku dama kaay yërëm.
Ah, du barki dee boo Njaay la fi tëkku France, nee na dañoo soxla
Waaw, la leen doon tëkku laa lay wax ni. Mu bëgg leen tutoyer, di leen tutoyer parce que il est le ministre d'un pays comme le Sénégal. Mu jàpp ne que ne il peut tutoyer maintenant la France, il se croit une grande dame quoi, qui peut tutoyer. Palmaso, nuyu naa la bëree bëri.
Man nee naa la, nee naa la Pastef moo tax ma ne la Pastef, moo tax ma ne la Pastef dañuy afficher kaboy, dawal indo, clignoter gauche, jàdd droite. Man yàgg naa leen ko wax, nee naa.
Loolu yàgg nga koo wax de.
Dañuy Bu ñu
Dama fàttee génnee ba kii bi.
Yaa ngi dégg? Lépp lu ñu waxoon bi ñu ñëwee, ñu ne tey jii nii ñoom bi ñu ñëwee ñu ne ñoom atte Adji Sarr bi kii wuñu ko, mais bu ñu ñëwee loolu yëpp lañ koy topp, xool li ci kii woon, képp ku ci laala ñu kii la, fan la toll ak loi amnistie bi, pétrole beeg yooyu yëpp ñu waxoon ko, te loolu lépp ñu waxoon dara defuñu ko ci. Gis nga boobu rek la nit war a xam ne ñii ñi ñoom li leen ñor mooy seen bopp, mais nit ñi ñoo bëgg, nit ñi ñoo Sénégal ñoo bëgg ku leen nax. Léegi tey fan la ñu viré naan ay tey France dégage, France dégage, France dégage. Tey fan lañ toll? Ñoom ñooy dem France naan noo ay génnee nañ kaawu France yi, nit ñi di siggi noo génnee nañu France. Gis nga nit ki balaa nga koo génnee na fekk ni yow nga mënal sa bopp.
Loolu moom c'est le slogan de Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, yàgg naa leen wax, ma ne leen kooku fumiste la. Naa fekk la rambaaj la.
Mais dañ ko ci gunge Mais dañ ko ci gunge. Guy Marius Sagna bu ñamee dañ koo dee. Nit bu ñamee dañ koo dee. Képp nit bu ñamee dañ koo dee. Dañ koo dee. Léegi nag moom loolu mu doon wax, ñoom biñ ñëwee te musuñu ko ne ko arrêtal sa wax yi nii, parce que wax yii nii ñun suñ diggante France yàgg na. Moom lay Tunkara di wax, diggante France ak Sénégal dafa yàgg, du tey, démb la, du tey. Te ma en même temps France dafa yàgg a soutenir Sénégal, dafa yàgg a taxawu Sénégal ci yenn yi, mais ñoom duñu gis loolu. Ñoom li ñu bëggoon mooy jot nguur, diaboliser diggante Macky Sall ak France, daan ne France lépp lu Sénégalais am, Macky Sall mu ngi koy jël jox ko Français, jéem ko diaboliser, jéem a yàq xelu nit ñi ci Macky Sall pour ñu ne réew mi tey bu tardé Sénégal la. Te tey li développé Sénégal, kan moo porté woon Sénégal di ko yóbbu? Du France la. Loolu nit ñi xam nañ ko. Lan moo tax tey Sénégal yii nga gis ay TER, BRT yii nii nga gis ci ñu porté, kan moo ñu porté? Du français ñu porté woon. Mais nañu waxante dëgg. Mais nit ñi ñoo bëgg ñuy jël wax kese, legeti kese, di leen ko naxee li nga xamante ne amul dara, ñu jox leen ko di leen ko naxee ñuy gëm. Léegi ñoom ñu ngi nii dem France di fa fajoo. Yow nee nga France dégage, yow léegi sa faj nan ngay defee ba sa faj baax? Yow sa faj bu baaxoon di nga dem naan France da nga fay fajoo. Ah, boo amoon balaa ngaa ba wa kuy waliyaan sa dëkk tëggul. Su fekkee ne yow sa dëkk dafa tëgg, est-ce que di nga dem France naan da nga fay fajo? Nañ waxante dëgg. Léegi ñoom nan la ñuy def ba nga xamante ne ñoom dañuy am fii faj mu baax, ba nga xam ne ku feebar mun nga fajoo ci Sénégal? Mais loolu moom mooy objectif bi, loolu moo waroon nekk seen objectif. Mais au lieu que nga bàyyi fi waroo fajoo ci hôpital yi, nga naan yow yaa ngi dem France di faju ji. Ma ne gis nga ñii ci caaxaan képp lañ nekk. Réew mi war ko xam, askan bi war ko xam, ñu war a taxaw xam ne ñii élection moo leen fi bàyyi, ñu jéem a jël réew mi jox ko keneen, parce que ñii jàpp naa ne man ci liñ nekk ci politique lañ nekk.
Tout à fait.
5 ans de politique, ñii ci politique lañ nekk. Man dama jàpp ne dama gëm ne ñii ci politique lañ nekk.
D'accord naa ci ak yow, d'accord naa ci ak yow ak manipulation.
Taluñu réew mi de, politique lañ tal. Ñoom nan la ñuy fexee rek ba amaat deuxième mandat, soit que muy Sonko lañ ko jox ci nguur gi, moom lañ koy votel, wala soit que mu Diomaye moom xalaatu.
Même coalition Diomaye président bi, dogguma la, coalition Diomaye président bi, bur ci kenn wóolu, piège la de. Dafa mel ni ñaari nit yi bokkul yoon, mais ci benn kër ji la ñuy dem.
Non Fatima, foofu nag damay dalal sa xel. Gis nga fii nii damay dalal sa xel ci affaire Diomaye ak Sonko. Gis nga gars yi li ngay gis nii ñuy wax pour ñu respecter Diomaye, wallahi taxul ñu bëgg. Man maa la ko wax, man Ceddo Macky.
Diomaye moom ay ñi ànd ak Ousmane Sonko moom bëgguñu Diomaye.
Gëmuñu ko sax.
El Malick lii la wax tey. El Malick lii la wax. Ma tegal leen ko tamit ngeen déglu waxu El Malick bi. Mooy vidéo boobu.
Ginnaaw bi ñu rombee phase boobu, parce que combat wu Pastef ca njëlbéen ga ba fi ñu yegg si nii lépp c'est phasé. Au début, c'était pour faire connaître le leader Ousmane Sonko, mu walbatiku moom porter projet bi, waaye faire émerger d'autres leaders. Bi ñu réussir phase boobu, il fallait que Pastef s'impose, et ci xel mu rafetu leader bi, xam na kan la amaloon affaire ak fan la ñuy jaar ba cuq ko.
Ba nga xam ne li ñu bëggoon dinañu ko am. Loolu tamit réussir nañ ko. Bi xeex jotee, xeex nañu. Nga xam ne moo ñuy xaar wala moom la ñu dëjmal, waaye tamit li nga xam ne moo waral lu mat lu ëpp 100 nit faatu ci, ndax buñ naan victime, peut-être plus de 80 rey nañ leen, mais wóor na leen ne xeex bi tolloon na foo xam ne ñàkkul suñuy maam, suñuy yaay ñoo xam ne am nañ ci cardiaque wala leneen wuy ci àdduna te xamuñu leen. Moo tax ñi ci ñàkk seen bakkan kenn xamul nu mu toll, ñi ci ñàkk seeni cër kenn xamul nu mu toll, ñi ci seeni liggéey yàqu, ñi ci seeni sëy tas, lu ne am na ci. À partir de ce moment, nous avons l'obligation de réussir, quel que soit alpha ak lu mën di xew nag. Mu neex ñu dañuy réussir, mu naqari naqari ñu dañuy réussir. Kon lii nga xamante ne nii moo war a nekk suñu taxawaay, te suñu leader Ousmane Sonko di ñu ko rappeler tout le temps, mooy nañu focus ci projet bi, ndax am na liggéey boo xam ne bu ñu ko liggéeyee, man gëm naa ne parti unique mooy am Sénégal, pas ci forcing ah, mais dinañ dem ba nga xam ne li naan réduire l'opposition à sa
Nekk nee naa leen fan ngeen ci soxla ma ubbil leen ko, ndax ngeen mun ciy gis benn affaire de miracle ngeen defar ci Sénégal. Ba tey ma toog ni furaas, ñoom kay seen affaire baax na. El Malick, yow da ngaa ñàkk jom. El Malick, yow doo nit. Yow am nga droit taxaw di naan vous allez parti unique. Foo leen koy amee yéen? Lan ngeen liggéey biir Sénégal? Foo leen xëyal Sénégal? Yow mii nee na que ne Sénégal matt bu tooy la. Jëloo sa kër ndey ak baay def ko matt bu tooy, ah, fi nga xamante ne jur nañ la fa, amoo fa loo fa war a hérité. Sénégalais jël la teg la ci sa donkaasi gi tey fi nga nekk. Boo mënee teral ndey, teral baay, ñi la xeeboon ci sa dëkk, xeeb sa yaay, xeeb sa waa kër yi, tey ñi ngi lay siggi di xool sa yaay, ñi ngi courtiser sa waa kër yi. Ngir lan la? Sénégalais ñoo la jël, ñoo la fekk teg ko fa fu sa ndey ak sa baay deful dara ci yow. Sénégalais ñoo xëy def dara ci yéen. Sénégalais dañoo xëy ñu fekk yéen di seen juddu, di seen ndey ak seen baay, li ñu leen def, li ñu def ci yéen, loolu la sénégalais yi yëkkati teg ko ci yéen, ngeen tekki ko, ngeen munu ci jàpp di ci compat di ko defaral ay nit, ngeen ñëw di fëgg seen i dënn. Boo toogee nga am plus de 22 milliards ci fonds, ñu jox la ko ci assemblée bi, nga ne ñu yokkal la ci 3 milliards, mu doon 25 milliards, nga yor ko ci fonds caisse noire. Ñu ne déet, chaque fin du mois ñi leen nattal lu tollu 50 millions ci xaalis sénégalais, ñu ne yow pour loolu rek nga koy jëndee tàngal manta ak ay bonbon ak ay boisson Precia. Yaa mën a téegal sa xoon nga taxaw fii, ngeen jéggal ma ci kaddu yi, parce que ñii dañuy merloo nit ñi. Nga fëgg sa dënn di naan suñu leader, suñu leader. Yéen Ousmane Sonko war ngeen mën a toog ni ngeen koy teg ay leader. Lan ngeen ko war a mën a, lan ngeen war a mën a xool ci Ousmane Sonko ngeen ne leader la? Yow yaa ko waxal sa jëmm, nga ne lu toll 100 nit dee nañ. Est-ce que 100 nit yooyu Ousmane Sonko daf leen woo pour ñu ñoo ñuy xeex ci faju bu seer, ci courant bu seer, ci ndox bu seer, ci internet bu seer bi ñu sénégalais yi di dund, ñàkk formation bi, ñàkk liggéey bi, Manque d'électrification yi am, ñàkk bañ a am ndox ci yenn village yi ak ñoomi seen. Loolu Ousmane woowu leen ci. Ousmane daf leen woo ci libido. Moom moo demoon ci kër caga yi, dem dampalu ci kër caga yi, ñi jiiñ ko fa yàqtaan. Mu xëy mu ne moom demu fa. Yow duulkat ndaanaan barakata bi, yow El Malick, nga génn nga ne Ousmane Sonko demu fa. Te Ndeye Khady mooy nga xamante ne moom mooy kulli élimaanu temple caga bi. Ngeen ne Ndeye Khady dafa complot sax xale bu jigéen bi pour ñu mën a sosal Ousmane Sonko. Boobu yéen ñëpp, comme man mii ak yeneen, yéen ñëpp ñi àndoon ak Ousmane sax xamu leen ni woon ko ne Ousmane mi ngi doon fréquenté bërëb boobu lu toll 2 at ak li ci tegu, presque 3 ans, mu fa doon dem di dem di dampalu ci. Nga génn di ko défendre ci plateau yi, di xas Ndeye Khady, dëkkal Ndeye Khady fu mu nekkoon. Nga ne Ndeye Khady moo complot, waa APR yi xam naa ne ñoo ko fay mu complot ak Adji Sarr pour mun a tuumal Ousmane Sonko, parce que boobu Ousmane Sonko tuute na, nee na moom demu fa, xamu fa. Fi ñu jaar ak Karim, jaar fa ak Khalifa Sall, jaar fa ak ñeneen ak ñeneen, foofu lañ ko bëgg a jaarale. Mais sénégalais bu leen nangu loolu. Mu demal ba ci biir, mu affiché waat, nee na conférence de presse, mu ñëw toog ci kanam sénégalais yi dégg mu ne ma dem naa fa. Ndaxte li may yëg man rek maa ko xam, ndaxte bi ma nekkee xale laa feebar, garabu yeewu sax la sama yaay doon jël di ma ko dampal. Yaayam nekk Ziguinchor tontu ko ne ko ne da ngay fen, man sa feebar ndigg lii ma ak sénégalais ñoo ci yem. Internet laa ko gis ak télévision ñu koy wax. Loolu doon première fenam. Mu jàkkaarloo ak yéen na la ni que ni man benn yoon laa fa dem. Bërëm bërëg bi di Ndeye Khady ne carrément ni que ne mu ne ko Ousmane, non seulement yow ñëwoo fi benn yoon, man maa ngi lay xam depuis 2019 laa la commencé maase ba jonn 2021 bii ngay am problème ak Adji.
Léegi nag
Muy dem mu yóbbaale projet bi, dem mermerlu ko ci biir jacuzzi. Sweet Beauté bi, dugal ko ak dugal moom ci cabine de sangu bi, cabine italienne. Ban projet ngeen di défendre vraiment? Boo passé fii laa bëgg ñu wax ñu ñun ñoom lan mooy seen projet. Te beneen duuli El Malick bi, li ma dëgg nee na ñoom dañoo teg ay programme, dafa am ay étape étape yi ñu doon teg ba sénégalais wóolu leen jox leen. Yéen sénégalais jox leen, ngeen toog fi 5 ans, defu leen fi, tekkiwu leen fi, doomi xaraam yi ngeen jël Sénégal juutal ndayam. Yaa ngi dëgg tey ci dambali di ko lekk, yaa ngi dëgg guddeeg bëccëg. Ngeen seetaan sénégalais ñiy xiif di mar di rafle, toroxal sénégalais ngeen dëkk. Koo leen yóbbul kaso, yeneen koy toroxal fi mu nekk di fa dang-dangi di am. Nga ne yow sénégalais da nga leen tegal programme. Lan mooy seen programme bi ngeen ñëwee ba léegi? Yéen da ngeen dëgg programme Pastef. Gouvernement bi ban programme lañ fi teg? Programme redressement Sénégal émergent 2050. Yéen 2030 bi sa 2029 bi sa mun leen koo assuré. Kuy toog fii di xaar ba yéen 2050 pour yéen ngeen mun koo, pour yéen kooku ñëw tekki. Kan moo fi toog? Ban doomi xaram moo pare topp leen yéen si seen projet bu wayadi boobu bu mankan kan bu lagare bi bu doome bi comme yéen ñooñu seen coalition ba Ousmane Sonko boobu Pastef boobu ki fi war a ñoo toog ba 2020 2050 di leen xaar fii ak 2050, 25 ans la pour ngeen mën a réaliser. Te xale yi ñi leen topp, tranche d'âge yi yëpp, c'est à partir de 25 ans jëm ci kaw ñoo leen topp. Kon 25 ans yooyu ku ci toog fi nga toog noonu nga am 25 ans, ñu ne la toogal ba réaliser dara ba 25 ans ci kanam, 2025 2050 nga nar a am 50 ans, ñu ne la nga xaar peut-être 50 ans boobu fekk na sa cër yi commencé nañ sonn, yaa ngi commencé sentir fatigue bi, yaa ngi dëgg, vieillesse baa ngi lay géete, mi ngi ci bopp koñ bi di la xaar. Si ngay commencé jóg pour ñoo lan moo tax yéen seen ndey yéen ngeen toog ba yéen ngeen laxle sénégalais soog leen fal ñi kii. Bakary ñëwal ca dama ki Bakary ñëw tuuti, après ma joxaat la. Bakary ñëwal.
Maa ngi leen di ziyaare Fatou, fu ma nekk ni daa bari bari, mais maa ngi leen di nuyu, di leen di sant bu baax, di ñaanal Cedde Macky, di ñaanal ñi nekk panel bi, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sénégal faatu na, parce que réew mi faatu, réew mi métti na métti boo xamante ne entreprise yi yaa ngi tëj si biir Sénégal, ouvrier yi bari ñu ngi toog seen kër, industrie mu ngi tëj si biir Sénégal. Sénégal fu mu toll nii, Suulu kese moo des. Dee na ba pare de, fi daaw ko rek moo des. 17 heures, 18 heures la nit ñi di añee fii Sénégal. 17 heures, 18 heures, 16 heures la nit ñi di añee. Faatu, ndekki léegi midi la, midi Sénégal. Añee. Faatu, ndekki léegi.
Maa ngi jégalu.
Faatu, gis nga àdduna, nit looy uti.
Bakary be daami Télé tala wala la rajo tala.
Uti ko si dëgg.
Yalo man min ko korda o ya ko siyaje bakele.
Non, non, i be Alqur'ana karaŋ la suruwal loŋ, i be Alqur'ana karaŋ.
Yo men ye dum buŋo to bu ye a loŋ ko biriyo maŋ siyaa jee to fanaŋ. Buusal tuuti waay.
Ana Bakary daa dem?
Non, non, demul, dama ko dem mu buuse tuuti. Mu ngi ñëw.
Non, non, dañu nekk si jàng quoi, maa ngi si salle bi, mais